Bi mu ngi dem, dañuy gis benn dossier rek boo xamante ne tamit mën nañu ko jàppee scandale ci seen régime, mooy dossier ASER. Dossier ASER nag, fi mu nekk nii am na leen lu ci ubbi ci wàllu yoon. Ñi ñu jàpp ne loolu dina ko gën a leeral. Ngir am ci ñun ay leeral, dañuy kon topp reportage bi nga xamante ni Aliou Sow def na ko ci.
Guerre, blanchiment de capitaux ak trafic d'influence nekk li nga xam ni moom la parquet financier bi daal di gis ci mbirum ASER, waral mu daal di ci ubbi ab information judiciaire, muy li nga xam ni kii xaatim téere bu tudd Aveu signé, daté et envoyé di wax ci mbirum ASER daal dina koy rafetlu.
Tey jii nii le procureur def na loo xam ne moom lañ doon xaar ci moom, mooy ubbi na information judiciaire, na mbir mi leer. Sénégalais lañ bëgg xam, ndaxte lu leen intéressé mooy sunu 37 milliards fan la dugg. Procureur mu ngi koy wër ci dossier bi, moo tax mu ne juge instruction bi na ubbi une information judiciaire contre X. X nag, boo ko déggee ci procédure, mën na nekk ku ne. Ñaan enquête bi mu wéy, mais nag sénégalais yi itam nañu xam ne nag lu tubaab di wax "le temps de la justice n'est pas le temps des hommes", mooy maanaam mbir mi du ubbi tey enquête jàpp ni tey.
L'enquête bi di gën di yaatu, kii xam-xamam màcc ci mbirum yoon fësal na ni lii dina tax ba ñu daal di am lu leer ci mbir mi.
Effectivement, bu dee jógee nañ ci bouclage de l'enquête, suite logique la ñu daal di ubbi benn information judiciaire boo xamante ne après li ñu naan juge d'instruction nag moom moo koy doxal. Juge d'instruction nag dafay am ay pouvoir, dafay am ay sañ-sañ yu gën a yaatu que par exemple un agent de police judiciaire. Donc loolu suite logique la daal ci affaire ASER, bu dee yëg nañ ne information judiciaire ubbi nañ ko ci, te je pense que lu baax la, dina permettre tey mbir moomu ñu leeral ko.
Parquet financier bi yemul foofu rek, daal di nay samp ab commission rogatoire internationale. Bachir Fofana jàpp na ni lii dina tax lépp lu ci lëndëm daal di leer.
Luñ ci jublu.
Balaa ñoo tëj waxtaan bi, ñu dellu Kër Massar. Kër Massar am na solo parce que jeunes yi foofu li ñuy def am na solo. Lalla Rasoul, bu dee mu ngi en ligne léegi, Lalla saa yu nekkee en ligne rek mën na jël antenne bi léegi. ASER.
Waaw, ASER de, xanaa di féliciter bu baax Jean Michel mi fa nekk ci liggéey bu am solo bi muy def. Ñun de kontaan nañ lool ci ñi ñuy ñaan dossier bi avancé. Parce que ñun on est très très à l'aise pour parler de ce sujet, parce que ñun fay ñu décaissé wuñ. Jean Michel fayul, décaissé wul. Donc moom amu ci, en tout cas amul lu ñu mën a tuddee scandale loo xam ne ñun waa Pastef laale nañ ci. Moo tax aussi, comme tout Sénégalais, bëgg nañ responsabilité ci am ci biir ñu leeral ko. Mais damaa jàpp ne Pastef dañoo def rigueur ci seen gestion ba opposition bi ak ñeneen biñ bëggee lu ñu leen teg wër-wër amuñu, ñu ne nañ créer, nañ ngoy, nañ ngoy, ñun nañ ngoy ci ASER. Te malheureusement lu dul
Enquête, ubbi nañ enquête de, en tout cas.
Ubbi nañ enquête.
Waaw.
Nañ yàlla ñaan yàlla enquête bi commencé.
Enquête moom bu ñëwee rek mooy dara.
Mais Liñ ci xam muy lu wóor mooy décaissement yooyu du Jean Michel, du waa Pastef. Ñi présenté ay fausse facture du Jean Michel, du waa Pastef. Donc ñun on a aucun problème sur ce sujet.
Nan nga comprendre tey bon que justice di intéressé wu ci patrimoine de Jean Michel su fekkee ne moom laalewul, takkul? Et comme l'un des grands arguments avancés, c'est que ce dossier-là précède sa nomination, tey lu waral justice di intéressé wu ci moom? Nan nga ko comprendre yow?
Waaw, quand si je veux tout replacer sous une bonne foi, une volonté de bien faire, jàpp fekk buñ fekkee dossier bi am na lu ci lëndëm, on parle de grande somme d'argent, peut-être que pour vraiment toucher spectre bu rëy dans ces enquêtes, justice mën na intéressé wu ci ka fa nekk. Ça, c'est vraiment pour penser de manière très positive, voilà. Et loolu, ça pose pas problème.
Ça pose pas problème. En tout cas ñu ngi lay sant bu baax.
Di leen sant yéen tamit ci émission bi, di nuyu sénégalais, di nuyu waa Touba, di bëgg wax rek sénégalais yi pour tëj ne coow li am lépp bëgg leeral ak bañ leeral kese la, ndax muy 1 franc, muy 10 franc, muy 1 million, muy 1 milliard, sénégalais yi wala ci seen tur lañ ko amee. Donc lépp loo xam ne ci turu sénégalais lañ ko amee, bu ñu nee loolu bëgg nañ ñu leeral ko, donte duñ lu ñu teg ci mbedd mi, assemblée ak magistrat ñoo koy saytu. Defe naa ne sénégalais yi bëgg lu baax, bëgg transparence, Bëgg li Sénégalais yi moom mu yam ci ñoom, waruñu kaa bañ. Donc Pastef loolu la waxoon bërki démb, loolu la wax tey. Te taxes yi muy ñun suñ yéene mooy 2029 ñu fal président Ousmane Sonko. Donc bu ñu nee encadré crédits spéciaux, bu ñu nee transparence, incha Allah bu ñu ko falee ci loolu lay tënku. Donc loolu laa bëgg Sénégalais yi jàpp ko.
Ok Lo, kon ñu dem Kër Massar balaa ñoo yëkkati jotaay bi. Lalla Rasoul.
Merci beaucoup Pape Cheikh avec toute l'équipe matinale Bigué, à l'occurrence aussi seen invité bu tay bi di Serigne Mouhamadou Bara Lo. Donc dañuy dellu si waat fi nga xamante ne moom mooy rond-point Kër Massar. Comme niñ leen ko waxee woon depuis le début, ñu ngi ci rond-point bi. Fii nag bëri na ay ouvriers yoo xamante ne chaque matin fii la ñuy ñëw pour mën a rey seen journée, comme niñ ko mën, comme ñoom niñ koy waxee, mu am ay maçon, ay électricien, ay peintre, lépp loo xam ne rek couche sociale la boo xam ne yaa ngi ci biir métier boobu noonu, ñu ngi ko fi yaa ngi ñëw Kër Massar di mën a am ci chantier yi, mën a liggéey li nga xamante ni moom mooy journée bi. Donc ñu ngi fi ak liggéeykat yi. Ma am na ku ma ci seen léegi mu yor turel. Turel moom boo ko gisee mooy maçon ah.
Waaw, oui, maçon.
Acca, ziar naa la, tur bi?
Delloo ziar, Bamba la.
Bamba.
Waaw, oui.
Bamba, ñu ngi lay ziar. Yow, actuellement ñu ngi ci 9h38. Am nga gum nga fi ngay xëy wala?
Non, amaguma fu may xëy parce que fii sa dëkk bi fii station dafa metti, barke Sëñ Fallou. Mun nga liggéey maanaam 2 jours, 3 jours, toog un mois doo xëy. Fii looloo fi nekk. Li tàmbalee fii si techno bi ba fële si garab gis na le gaa yaa ngi fi toog, mais billahi 6 heures du matin la ñuy yeewu. Buñ ñëwee di lijjanti fuñ daanee seen doole, mais dañ fiy toog ba midi wala une heure duñ gis dara. Après dañuy obligé dem ñibbiwaat, perdre seen journée. Waaw, dëkk bi daal, wax dëgg Yàlla, boo bëggee dégg-dëgg moom métti na métti goo xam ne moom fu ko waay takk weesu na ko.
Fan ngay jógee?
Waaw, man moom wax dëgg Yàlla Grand Médine laa dëkk sax, Parcelle Grand Médine. Waaw, mooy sama dëkkuwaay, mais xam nga rek mujj gi fii chantier yi fii la ëppee quoi. Ma ñëw tuxu si fii Kër Massar, ma ñëw tuxu si Kër Massar, mais wax dëgg.
Ngay ñëw fii nii ci station bi?
Waaye ñun 6 heures la ñuy jug Fall, 6 heures du matin la ñuy jug, billaahi. Mais xam nga après buñ ñëwee fii dañuy toog ba sonn, duñ gis dara. Dëkk bi daal instant bi métti na métti goo xam ne te fi mu toll nii xaw ma nu mu demee noonu, mais ku fi toog rek jàpp maam ñu jàpp ne maam mooy tane, fekk yoo koo koy gën a garaaw baay, billaahi métti na.
Donc bonne journée, Yàlla nga am foofu.
Waaw, amin, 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 waaw, amin, merci beaucoup ah.
Alors dañuy continuer ci biir. Je vois que ni actuellement nii xiin na torop, mais bon, garaawul, on essaye de gérer. Xam naa ni moom à tout moment mun nañ tawte. Donc salaamaaleykum, nuyu naa la. Alors ñu continuer. Tonton Modou, xam naa ne nag ak xiin mi nii moom fi mu nekk nii taw bi. Ah, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ziar naa la.
Ñu ngi dellu ziar.
Noo tudd?
Modou laa tudd.
Modou, yow lan ngay liggéey?
Man maçon laa liggéey.
Ah, maçon ngay liggéey.
Waaw.
Journée tay bi amagoo fooy xëy?
Non, amaguñ fu ñu xëy de.
Depuis ban heure yaa ngi?
Depuis 7 heures ba léegi maa ngi fi. Waaw.
Ah, kon Yàlla nga.